Dal leen ak jàmm. Gannaaw li nga xamante ni moo di plainte bi waa L'Obs yóbbu woon ci lu jëm ci ñi nga xamante ni ñi ngi leen di toppandoo te nekk ci réseaux sociaux yi te gën a fës ci Facebook te di falsifier li nga xamante ni moo di yéenekaay bi nga xamante ni moo di L'Observateur, indi na yeneen ci ay jéeya. Ndaxte gannaaw ki nga xamante ni moo di Papito Kara ci revue de presse yooyu nga xamante ni mi ngi koy def, ba mu ko doon def di ci boole yéenekaay boobu di L'Obs boobu te naan daw leen ngeen dem abonné ji ca. Moom nag jamono ji ñi ngi ko mettre en garde à vue ca fële ca DSC. Kon ñu xam ni li nga xamante ne moo di plainte bi nga xamante ni ñëlee di waa L'Obs yóbbu nañ ko, mel na ni kon mooy waral lii nga xamante ni mooy garde à vue kii nga xamante ni moo di Papito Kara, ndax kat moom moo def benn ci ay revue de presse, maanaam di ca wax te naan dem leen ngeen abonné ji ca.